Di sant ku tedd ki Cheikhul Khadim, maami soxna Bali Muntaxa. Bu weesoo la xew ca Ndar, ñu ñëw ci ubbite burdu bi démb. Boo demee Tiwaawan, daanaka ba léegi ñu ngi dund seen émotion comme Sénégal yëpp wala àddina wërngal képp. Xalif bi démb, da ngay toog ci kër, jékki-jékki dégg ay yooxoo comme finalu Coupe du monde, fekk àddina yëpp a bég ci gis bi ñu ko gisaat, ci dégg gi ñu déggaat baatam. Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Donc démb la ñu tàmbali burdu bi, mu nar a jëm ci 10 fan fileeg gàmmu coro.
Effectivement El Hadj, burdu bi ubbi nañu ko. Xam nga ñun Sénégal, Pape Cheikh, dañoo am ay soubassement yu am solo. Te diine dafa am place bu am solo, am solo lool ci Sénégal. Aujourd'hui ndaw ñi ni ñu koy dundee, man j'ai tendance à dire xëj na dañu gën a fësal lu ñaaw. Mais ay ndaw ñu baax, ñu bëgg diine ñu ngi ci réew mi quand même, di ko dund et de la plus belle manière. Boo gisee bu burdu bi, bu ñu jógee ci màggal jëm ci gàmmu, li ñuy faral di wax tekki laxasaay sax xaju fi, ba tax na dañuy nekk ci mbégte moo xamante ni c'est vraiment incommensurable. Kenn mënu la nattal fi nga xamante ne fa la bànnee xam di toll. Démb nag ca ubbite burdu bi, Serigne Moustapha Sy Al Amin moom nag profité na ci tontu ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Omar Diagne, ndax ku ne xam nga kàddu yu ñàkk a teggi ne quand même yu mu yëkkati jëmale ko ci ñi nga xamante ni ci li ñu am ci Sénégal comme ndëgërlaay, bokk na ci suñu tarixa yi. Wax na ay bal, waaye kilifa yi tontu nañ ko ay Tontu nañ ko ay bal.
Tontu nañ ko ay bal. Waaye lakum diinikum.
Wala diin, wala ku ko def noppalu. Mën nañu dégluwaat kàddu yi nga xamante ni jóge na foofule ca Tiwaawan, ñu ànd ci ak suñu naataangoo yu waa Asfiyahi.
Waxuma juma, waxuma jàkka, waxuma zawiya. Li ko commencé 6 heures du matin bi ci suñu jullee fajar ba 7 heures, looy dégg? Astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ne ñun ñi ñu ndax ba ñuy séddu, ki séddu ba sédduñu, ba muy séddu, ba mu jëlee la mu jël, gaaya fekk ñu fa dara. Moo tax coow li bari, xol yi tàng, mer yi bari. Waaye li fi nekk, demal Dakar, zawiya Seydi Hadji Malick ca digg plateau, ca wetu cathédrale. Ñëwal Tiwaawan, zawiya Seydi Hadji Malick. Demal Ndar, zawiya Seydi Hadji Malick. Lan moo desati? Nan ci sax.
Mu ngoog, man daal bu ma narta wax lu baax, tëj saa muuti gi gën. Man daal damaa jaaxle, su ma waxee nag naa ci wax ay bal. Kon bàyyi ma lem sama gen gi rek toog ci te gëm mag ñi. Man mag ñi rek laa gëm. Ab taalibe Sëriñ Fàllu laa, ci njabootu Seexul Xadim laa bokk, waaye ku fi mag bëgg naa la te gëm naa la. Ah, li ci des nag nga maandu ci. Man kuy jaamu taabal ji sax sama yoon nekkul ci yow. Yàgg Yàlla la.
Dëgg la.
Waa léegi looy expliquer? Wax naa ay bal de.
Waaye xam nga Pape Cheikh, Sénégal ku yëkkati ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci diine, gaw ma ni di nga ci am ndam. Parce que comme je dis tantôt, moom mooy suñu ndëgërlaay. Da nga ciy wéet wéet dëggantaan njaay, ndax Yàlla dogal na ni tarixa yi ci seen biir réeroowuñu. Ñoom mag ñi nga xamante ne ñun ci ñoom la ñuy roy, réeroowuñu. Tey bu ñu demoon ba gisatuñu sax suñu bopp ci ñoom, Yàlla dimbali nañu ba mag ñu baax yi nga xam ne ñoom ñoo fi sanc tarixa yi, bind nañu, jàngale nañu, wax nañu loo xamante ne mën nañ ko fi bàyyi. Xam nga aujourd'hui actualité bi, bu ñuy wax ci taxawaayu Assemblée nationale, heure bu dëkk bi yëngoo wala ñu naa assemblée li wala assemblée laa, ku nekk ci ñun sa xel dina dem ci Maam Abdou Aziz Sy Dabakh, ndax ay kàddu yu rafet yoo xamante ne bàyyi woon na ko. Donc aujourd'hui soubassement bi nga xamante ne Sénégal taaram ak taarixam, Pape Cheikh, kenn mënu ci génnee diine, kenn mënu ci génnee tarixa yi. Ñun amuñu comme mooy rek li nga wax sànq, bu ñuy wax waxu dialogue islamo-chrétien, c'est limite peine perdue. C'est pas un débat, parce que dañu dem ba xàmmeetuñu kan mooy catholique ak kan mooy jullit. Yow exemple nga ci man, exemple la ci ma mère est née catholique, tuub doon jullit, ma bokk ci famille mixte ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc c'est des débats yoo xamante ni ça ne tient vraiment pas la route. Ça c'est un. La deuxième chose mooy, Pape Cheikh, dafa ci am ñoo xamante ni tey bi télé ci poche xewee, médias sociaux xew, Média classique bëri, Pape Cheikh, ku nekk jàpp nga ni que tu as droit à la parole. Dem nañu ba réew mi ñi war a wax dañu limite noppi, ndax ku wax ñu jóg dal ci sa kaw ci anam bu dëppoowul ak yoon. Ñi nga war a waxal sax, à la longue les gens ne t'écoutent pas. Nit yi ñu ngi ci euphorie boo xamante ne, nit yi ñu ngi ci far ci parparloo boo xamante ne da ngay dem ba pour ñu xam fu dëgg féete, yëf yi dafay yàgg. Mais heureusement ba nga xamee ni suñu mag ñi, ñun li ñuy nekk nekk gune ñu ngi bëgg a yàgg ak ñoom, li ñuy nekk nekk gune ñu ngi gis suñu bopp ci ñoom, ba nga xamante ne ni dafa am ay débat yoo xamante ne yëkkati ko fi sax, comme je dis tantôt, non seulement doo ci am ndam, mais da ngay ñëpp dañuy pare pour jaay la seen bakkan, parce que ñi nga xamante ne ñoom ñoo di tarixa yi dañu am dëgër luwaay bu wér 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 lool sax fii nga xamante ne moom moo di ci Sénégal. Et y a des débats yoo xamante ne waruñu di ko alimenter parce que foi dafa fragile. Ngëm-ngëm dafa doy waar. Tey aujourd'hui di nga daje ak nit mu am ak yow comportement boo xamante ne nii li nga yëkkati teg ko ci sëriñam wala nga teg ko ci diine bi nga xamante ne moom ci la bokk, loolu moo koy waxal. Du coup il faut ñi jiite, ñi ñu jiite, population bi, vraiment ku ci nekk nga xam li nga xamante ne moom la tubaab di wax raison garder, ba ku nekk nga mën a respecter sa morom li mu gëm. Wax nga ko sànq, lakum diinakum waliya diin. Je pense que lépp suñu borom lijjanti na ko bien avant yi Et puis c'est important ñu mën ci bàyyi xel parce que quand même, Pape Cheikh, Cheikh Omar Diagne, il a dit beaucoup de mal et des propos vraiment déplacés.
Dañoo réew rek. Réew. Réewaale.
Boobu ak léegi nag nit yi ñu ngi xaar ba xam ndax ay sanctions wala quoi que ce soit dina dal ci kawam. Amagul, mais on rappelle que ay nit jóg nañu amal ay pétition, amal ay plainte, ba ci dëkku Maroc sax amal nañ ay plainte jëmale ko ci moom Ndax ay wax yu ñaaw yu mu wax ci Hassan II, wax ko ci Mohamed VI.
Da caa boole waa Maroc. Waa luy loolu?
Ah, saaga ñëpp.
Xaa dafa zembre woon.
Soriwu ko de.
Ah, man réew mi dafa am lan, man xam man damaa jaaxle man daal. Man moo tax seetaanu ma leen, seetaanu ma leen, déglu ma leen. Gis nga sama algorithme bi, fexe naa ba Awa Pata boobu nekk France laa ciy xool. Ba pare dañoo am fit. Man bu ma gisee débat yeeg seen télé YouTube yi, ay spécialiste ñëw toog di expliquer. Maa ngi koy wax démb, gis naa ko ci expliquer man samay tere tere baaraam, samay tere tere loxo. Am na ci ku doon wër tuuru télé yi, plateau yi, dañ koy invité muy expliquer sabab feebar. Ma ni ah, gis nga buñ la fenalee, yow sax da ngay jàpp ne yow ci sa jëm bopp fen nga, yow doo gëmati sax sa bopp. C'est incroyable. Gis nga fi mu jëm, Yàlla baax na.
Ah, suñu climat social.
Lii nii nii nañ dem rek.
Ñun daal lu ci waay di mën a def, c'est-à-dire Pape Cheikh, nañu politique, nañu def lu leen neex, mais ñun mënuñu boole xiif ak mar ak ñàkk ak feebar doo faju ak inondation ak yeneen ak yeneen.
Yow loolu saf Si la ñu gën a mën a wax.
Boole ak ñu bëgg a yëngal suñu climat social. Ñun xam lan la ñu am? Suñu jàmm ji, suñu kalante, suñu ma wàcc fii dem añi ji kër Pape Cheikh, jóge fii dem naa ni ataaya kër Mamadou Ndiaye. C'est-à-dire c'est des choses yoo xamante ni nous on y tient, et ku ñu ko nar a yàkkal, wutal beneen yoon, parce que ñàkk rek dafa metti, mënuñu ci boole leneen.
Dama leen jéppi sax man.
Bu leen jéppi.
Ah, jar nañoo jéppi kay. Waaye ñoom dañoo ne ci seen jàmm rek, dañuy toog seen ndey yi ne ci jàmm, ndeyu jàmbur yi ñu nekk ci jàmm. Man balaa maa dee waxkatu lu ñaaw yi, ku ci dañuy dugal seen photo ndey yi di gërëm seen ndey yi. Am sama yaaya baax. Léegi ndeyu jàmbur yi sonn ndax seen wax yi, man su ma ci waxee damay saaga en direct te du ko jar daal. Jéppi naa leen lool. Am na ci kuy toog ci, am na ku ko woo fan yii de téléphone di ko wax ay wax yu ñaaw yoo xamante ni yow mi ñu koy waxal sax fekkee woo yëgoo tinoo lañ lay ca lañ lay waxal. Man daal damaa mer. Da cee boole waa Maroc.
Waa Ah, dara.
Lu ko waa Maroc ba def? Mënuloo yem fii rek ay
Léegi nga mën nga indi jaxasoo ci diggante ñaari dëkk yoo xamante ni Bu ñuy dem Maroc sax duñu wut visa.
dara da leen saf. ñoom Di wax ay wax yu ñaaw.
Yu ñaaw yu ne.
Ah.
Ay baat yoo xam ne nit du ko sax répété waat, waxuma laak di ko répété ci télé. Parce que c'est même pas digne ci nit ku normal quand même.
Bassirou na ñibbisi, sinon réew mi dina yëngu ci ginnaawam, moom it na ñëw.
Baskat bi lii di yëngu mi ngi fi.
Ma ngay toilette rek. Defal nañ ko ay tuba yooyu may sol yu xaw a gàtt yi rek. Man yooyu moom daawu ko sol jamono yi muy campagne.
Ah, léegi ne léegi nguur doxul.
Mu ngi belli. Waaw, nguur doxul jàmm nag. Waaye nag président xale ah.
Président xale.
Président xale, milieu xale. Ndeysaan, ci réew mi dévaloriser nañ lépp ndeysaan. Dévaluation ci CFA bi la njëkkee woon, waaye dem na ci yëpp léegi.
Dara amatul valeur, waaye Yàlla baax na. Heureusement ba mag ñi ñaan nañ ci réew mi et que ñaan googu ñu ñaan moom moo ñuy topp. Merci en tout cas, Thioro Mbar Ndiaye Seck, ci ñaari points yi nga ñu indiloon tey pour expliquer ñu ko. Comprendre l'actualité est mieux et c'est même mieux pour nous tous. Bu ko defee dañuy mën di participer ci débat yeeg waxi grand place yi. Loolu lañ leen doon tojal mu jëm ci ñaari rakk yu Ndar ak ubbite burdu bi. Je rappelle que lay xew nag fa Tiwaawan di ngeen ko dund guddi gu jot ci Télévision Futurs Médias. Oustaz Pape Hann, Oustaz Modou Fall, Assane, ñoom ñëpp actuellement def nañu mobilisation pour dem accompagner leen. Dama doon waaj a wax lu rëy.
Toxo.
Dama doon waaj a wax ay bal, dama doon waaj a wax Fati dem na, waaye am nañ ñu gën a ay Fati. Donc dama war a gaaruwaale Fati sax.
Bu ko gaaru.